Bismillah ikfini أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي
Shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xëynil balaa wa durra xaynin wa kalaam. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min hurbin wa min hajam. Ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatima nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Ulumi wa xirfaani wa sa'yi sakiyatun liman bika lii xada tawalif wa sarxa xanaa i bi maxwi lay ani maxawtuhu wa safa xayaati man li xëri kafa sarxa. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di am mbégte nag, am na loo xam ni bu la dalee aw sas la, ndax Yàlla ak sëriñ bi rek tax ñu doon ñëw ci bis bi, far fekk fi sëñ Mourou Abdoulaye Mbacke mu baax mi, mu kaddu yi mu bëgg a wax mu ni mën naa ko wax te Yàlla tax ak Sëriñ Touba. Loolu suñu tawféex la, muy ak cant goo xam ni jëmul ci ku dul sëñ Mor, waaye ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul tamit la njëkkee, ndax ne na bis bi ñëpp ko waroon def muy sant seexi Sëriñ Touba yi. Waaye lan moo ko dugal sam xel daal ne loolu jaaxal na ko, te sëñ Touba rek moo bari le, te foo dégg ñu di fa sàkku barke ci yoonu murit, jërëjëf yu sëñ Touba waxoon boroom kër gaa tax barke ba ne fa. Mais jërëjëf yi nag bari nañu koy wax, waaye daa wuute. Jërëjëfuk sëñ Touba yëmut ak keneen. Te sëñ Touba dama koy faral di wax, bu la àdduna nax wala mu jaay la wala nga bëgg nit ba fonk ko ba tax nga jiiñ ko sëñ Touba, koo ko jiiñ nax nga ko, waaye moom du sëñ bi. Sëñ Touba ak càppaa cël la goo xam ni kenn la ci Yàlla am, waaye mag ñi ko toppoon du ñuy yaafus. Sëñ Touba daa gën moo tax ñu wuti ko. Waaye ñoom kenn ku ne baaxee na sa kër maam ñenn ñi, waaye gën ak baax nag du benn, ndax mooy différence ventilo ak clim, loolu mooy différence gën ak baax. Sëñ Touba nag daa gën moo tax mag ñi topp ko mu baaxal leen, yokk leen seen mbaax ga. Wala sëñ Mor sant nañu baax a baax. Sëñ Aliou Touré mooy sama maam nag doy na ndam, waaye day tax boo góorgóorloo li la sa jëf mënta may sa jëfi maam mën na taas ci barke ba. Ndax sëñ Touba ku ne xam ne du gërëm jëmm, deret lay defar. Bu fekkoon day defar jëmm bàyyi ko mu dem, doo gis benn sët bu bokk sëñ Aliou Touré di ko jox addiya, parce que ngërëm la egseegul ci moom. Waaye sëñ Touba deret lay gërëm. Bu fekkoon day defar jëmm rek bàyyi deret, doo gis kenn ku bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall nga di ko jox addiya. Loolu la voilà bàyyi ci mboolem seex si. Waaye nag sant Yàlla ci bis bi mu tombeel, tombeek bisub sëñ Mbàkke Madina. Te sëñ Mbàkke Madina doy na modèle ci yoonu murit, ci mbaax ak bëgg Yàlla ak nammel sunni yu ga doy na ci sëkk ci modèle. Bu doon sëñ Tuubaa daa ñëw ci àdduna amu fi lu dul benn doom bu mel nii rek, bi ab sët bu mel ni sëñ Mbàkke Madina, kon doy na sëkk mu réussir.
Waxoon duma la ku defar seex su bari. Sëñ Tuubaa nag mbiram daa mat a bàyyi xel, ndax Sëñ Tuubaa nit ku ñuy warmaal la, nit ku ñuy sant la tamit. Ni ñu koy warmaale mooy Sëñ Tuubaa nekkul sëriñub jamono, du sëriñ buy xew di xeewi. Sëñ Tuubaa du sëriñu période. Sëñ Tuubaa nekkul ku ñuy dugal ci benn ruq rek di ko jariñoo, comme bàyyi ko Tuubaa rek di ko jariñoo. Sëñ Tuubaa universel la, ñu ko war a yóbbu ci biti fépp nit ñi xam ko. Mooy yow mbokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa te gëm ko, defar seen jëmm, defar seenu njaboot ba ku leen gis bëgg a jaxasoog ñoom, ku jaxasoog ñoom du leen mën a bàyyi. Loolu bokk na ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa ba pare di ko liggéeyal ci alxuraan, fonk xasaayid di ko jàng. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci jamono, xam nga ne fekkoon na jamono métti, ndax alxuraan jii nuy jàng noonu bi fi Seydina Muhammad di nekk, mu wàcc ci moom 23 ans la wàcc ci moom. Téere bu dul alxuraan nag benn waxtu nga wàcc, benn heure, benn seconde, ci même heure, ci même jour. Alxuraan nag 23 ans la wàcc ndax ak diisam. Inna sa nulqi alayka xawlan saxilan. Am na aaya boo xam ne keroog bi muy wàcc dafa fekk Seydina Muhammad ci kaw gëléem ko tudd xaswa u. Keroog gëléem gi daa rëpp fi suuf ndax diisu alxuraan. Muy baraatu minallahi wa rasulihi. C'est normal parce que aaya bi dafa diis. Yàlla bi muy corriger yéefar yi waxu sax bismillahi rahmaani rahim ndax mereel leen. Dafa ñëw rek ni leen sama accord yi ma signé woon maag yéen jàppatuma ci dara maag sama yonent bi. Baraatu minallahi wa rasulihi ila lasina haahadtum minal mushrikin. Moo tax gëléem gi rëpp. Bi ci des nag yàlla dañ koy bind ci ay datti garab, yi nawet lay wàcc, yi noor. Ba mu yàgg yonent saa salaam génn àddina. Bi mu génnee àddina bàyyi fi alxuraan joo xam ne kenn tomb ko, kenn dajale ko, kenn maasu ko, amul dara. Saxaaba yu bari faatu ci xare bu tudd xaswatu Yamaama. Seydina Omar bun Xattaab wax ni nañ ko dajale. Abubakar ni ko xalaatu moo ko def, yonent bi defu koon. Seydina Ali ñëw ni ko déedéet, boo ko defee du la wàññi dara, ndax da ngay sori yonent bi am da nga koy jege. Mu ni ko dama koy jege ndax lu baax la. Mu ni ko nañ ko def kon. Léegi saxaaba bu nekk da ngay indi aaya boo mokkal. Bu dee trois personnes ko mokkal ñu ne lii alxuraan la. Benn waaye indi la xadd jaawu ko, ñu ne ko lii du alxuraan. Yàkka na ko mokkal, mu ni mel na man, ñu ne ko kon amut. Mu ni da ngeen maa war a gëm de. Lu tax? Mu ni yonent bi gëm na waxi kenn nit. Waxi kan la? Mu ni damaa ñëw fekk benn waaye di ko fayu ko bor ab yéefar. Ma ni ko fay na la. Yonent bi dañu ko fay naa la, waa ji ni ko fayoo ma. Mu jug poñe waa ji gëdd ko ni ko fay na la. Yonent bi ni ma yow foo teg ni fay naa ko, am nga fit de. Ma ne ko dama laa dégg nga giñ te yow yaa Rasulullaah doo waxantu, moo tax ma xam ne fay nga ko. Mu ne ko fay naa ko. Mu wax loolu rek ñu ne kon aaya bi nañ ko boole ci alxuraan mii la xadd jaakum. Abdullah ibn Mas'ud nee na fàll xeeg naa si bokkul ci alxuraan. Lu tax? Mu ni yàlla da ko moccoon Rasulullaah. Abdullah ibn Abbas wax ni ci lañu koy boole parce que yàlla moo wax Jibril waxal xul axoos, mu wax ko, kon ci la bokk. Borom xam-xam yi dëppoo ci boole ko ci. Waaye loolu lépp nag ginnaaw Seydina Omar bun Seydina Usmaan ibn Affan moo dajale alxuraan ji lakk ko ba mu jeex takk, parce que jamono daay yàqu, kenn ku ne di jàng nu ko neexee. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ñii dañu koy jàng attaque bi habdin wa attaque bi saqiina, parce que amul tomb, amul maska. Abdul Malik ibnu Marwan bi mu nekkee buuru jullit ñi daa di wax Xajjaaj ñëw ni ko jox ko alxuraan mu jàng, ni mu jànge baaxul. Mu jox keneen mu jàng, ni mu jànge baaxul. Ci alxuraan la. Mu ne ko alxuraan a ngi am problème, nañ ko defaraat. Ñu defar, ñu daal di koy defaraat, daal di koy Xajjaaj ni ko mën naa koo tomb. Xajjaaj moo tomb, moo def tomb yi. Kon Xajjaaj bun Yuusufa Saqafi bokk ci giiru Saxiif, nekkan fa Taayif dafa jàngale. Yooyu yëpp nag di am ba ci Sëñ Tuubaa, alxuraan dañ ko daan taaxuraane di ko fowee. Am kaang muy dem dañ koy teg alxuraan mu di ko taaxuraane. Sunu mag ñi ñëw nag ñoom di jàng boole yi. Dégg nga ñuy wax ni baat yi xeelaan yendu galaay gonto fanaay nisaa yi. Baata kaano ba mu tawaabun awaabun kasaabun ñu leen sàdda yett la bale man kasa baa ngi ci laan bi maa kasa baa ngi ci tóori ba maa kasa baa lahabin. Waaye Sëñ Tuubaa bi ñëwee da ko rom moom dani alxuraan ji sëñ Moussa ko moo ni daanan ko boole ki tamaaki riiti mu des ca géew ba ndaw lu rusta tuuti. Ku jëm ngorom téere ba la yóbbaal def comme ndagaan koo ko mënul di xoole mag ni jalañ ni xalili wa xabi bu dul ko nag moom mu alag nu mooy tabib. Sëñ Tuubaa mooy docteur alxuraan bi. Bi mu ñëwee moom dañuy di leen ko jànge nii ñaata kaang ñoo nekk ci biir dëkk bi. Moo tax Tuubaa gone gu mokkal alxuraan du fi karaama. Karaama kay mooy Tuubaa laa jógee ca mënoo alxuraan, loolooy karaama gi. Kon comme njaboot fexeel bañ jàng ko. Tuubaa borom dëkk bi da ko sosoon. Sëñ Tuubaa nee na benn cat rek la am man, mooy ban? Muy dëkk bi li taxan ma samp ko dama bëggoon jàngale fa alxuraan, yàllaa ma natt ba mënul am. Waaye bala ngaa xam ne Sëñ Tuubaa moo mën a defar, keroog le 19 juillet ba mu nekkee Njaaréem te malakul mawti ñëw fa 1927, Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ni ma nga nekkoon Kayel toog ba mu yàgg lisaanu xaal ñëw ci noppam ni ko yaa ngi toog waaye sa baay waxoon na la boo amee 40 ans kenn dootu la yilif, te instant bii am nga 40 ans yu teg ay weer. Dañuy bërit ci biir mbooloo mi ndax jàmbaar la woon.
Dem ci ginnaaw làkk kër ga, sëñ Mor Njàndam Joom mi jur yaay sëñ Mbàkke Soxna Lo dem topp ko ni ko lu xew, looy def fii? Mu wax ko, nettali ko li mu dégg. Mu ne ko yéeme na ndax sëñ baa ngi dund, waaye boo génnee def ni dongo yi dañuy jaaxle. Mu génn taal oto bi wax sëñ Arif Lo dawalal ñu dem, mooy doomi sëñ Sirlo sànn mooy saforam. Mu ñëw keroog sura gi la ñëw, fi ñu toog nii këram gi nekk sura la ñëw, dugg ci biir kër gi, mënul toog, mu génnaat wuti tindoo di. Bi mu demee toxul mu toog, daa wax ak sëriñ Ahmadou Mama Xureja mi jur yaay sëñ Seex Gayna Fatma, génnaat kër gi wuti ñaaxeen, ñëw ba Daarul Moxti gis ku tudd sëñ Mbay Sill, ni ko sa waruwaay ndax am na ndox, mooy oto bi ndax am na gasoil? Mu ne ko waaw. Mu ne ko tàllal ñu dem ngoon ma yoonu ñaaxeen wa. Mu taal oto bi wuti ñaaxeen. Bi mu ñëwee ba ñaaxeen, sëñ Muudu Maxtar Sill mii bëkk néeg bi ni ko ndax yàlla comme ñëw nga, damaa santaane liggéey, donga yi dinañ sawar. Waaye guddi jot nungul tëj néeg bi ba pare fay lamp néeg bi. Nee na ma ni lii da wóoratul, xaaral ma toog ci buntu néeg bi xaar ko. Waaye guddi gi nee Cheikh Moussa Al Karim nelawul benn yoon, day def di julli ay rakkaa yu gudd, léegi-léegi mu tudd yàlla ca kaw ba asamaan set. Nee na ñu taal oto bi daal di wuti Jurbel, jaar gaawaan, maam Cheikh Anta bëgg ko ganale, mu ne ko mënumaa yendu, daal di jël baa bi mu ko bëggan reyal ak saakub cere bi daal di koy jox, mu wuti Njaareem. Bi mu ñëwee këram gi ko sëñ Tuubaa dalal fa la nekk. Waaye xoolal mag ñi sëñ Tuubaa defaroon ni ñu mel. Yow sëñ Cheikh Fatak Diop moo ne ci bunt bi di xaar sëñ Tuubaa génn yónni ko. Sëñ Maxtar si la bëkk nekk mi ngi ci bunt bi. Ñoom li ñuy baax baax ak li ñuy bëgg-bëgg sëñ Tuubaa, kenn ci ñoom ñemewul bunt bi. Ca ñetti fan yi gis ñu sëñ Tuubaa, ñemewuñ ko fëgg tamit. Boobu yar sëñ Tuubaa doon ko def ci mag ñi la moom la réussir. Bi Cheikh Moussa ñëwee ñu wooyee ko ne ko kaay xool sa baay bi, dimanche ci guddi ba tey yënguwut, dibéer ci guddi ba tey yënguwut. Mu ñëw daal di ubbi bunt yi, sañ na ko ndax baayama. Bi mu duggee daf fekk sëñ Tuubaa tëray tëray lu jekk, teg ab lettre ci dënnam, wax na koy kaddu bu ma tubaab tiim, waxul bu ma tubaab yi xool de, mais buñ ma autopsie la sëñ Tuubaa di wax, parce que ñoom tàmm nañ ko, te man ku dul yàlla mënoo ma fa jële. Bi ci des mooy kuy tux bu ma tiim. Lu murid bu ne war nañ ca bàyyi xel. Sëñ Tuubaa lu mu bañ lu bon la, bu ko adduna si baaxaloon te sëñ Tuubaa bañ ko bonu baaxut, ndax moom lu baax rek la bëgg, ak mbaax ci la nekk ba wuy ji boroomam. Sëñ Tuubaa ca ba mu gënee jamono la ci nekkoon. Sëñ Tuubaa mbaax gi fi la ko indaale, waaye bi mu ñëwee yow fusut moo tax mu gën nit ñi, musta xeeb lu baax. Bi ñu robi baayam donc li tax duggul ci fas yu ñu ko bëgg na dugal mooy tuyaaba ji la bañ mu raw ko, tuyaaba yi doxee Mbàkke Kajoor ba déqali lay sëñ Tuubaa di bañ mu raw ko, moo tax mu raw nit ñi. Moo tax boo defee sëñ Tuubaa rëboo kenn du ci jariñu. Day mel ni kon sëñ Tuubaa daa demoon géej liggéey ba ñëw ca yëgul ay nattu, kon jërutoon muy dem, mën naa toog. Yàlla da koo teg ay nattu, ca loo gis mu am ko ci ay teraanga ak i may, nit a ko war a am. Bàyyi ma du ko am, jinne du ko am, malaaka du ko am, nit la ko yàlla jagleel pour may ko ko. Jomi sëñ Tuubaa ak fullaam, personnalité am ak faydaam la amee liggéey bu rëy boobu, te lu mu am jomb na ko. Cheikh Moussa Al Karim nag daal di dal, ànd ak dal. Imagine ku toll ni am mbaay bu toll ni sëñ Tuubaa mu dund 75 ans tey, 75 ans yoo xam ne amul zéro faute. Sëñ Tuubaa amul ku mu yoreel bor, sëñ Tuubaa amul ku mu mus a xulool, amul ku mu mus a dagg santeel. Sëñ Tuubaa ameelul kenn ak ameelu ko yàlla. Nga tiim ko mu wuy ji boroomam, nga ànd ak dal, sa rongo ñëwul sa dënn, wax sëñ Basiru kaay yóbbul ma sa baay Tuubaa, ma xaar la fii, àndal ak sa baay Balla Coro. Nee ko na jël otom ca nga wax du Cissé mi ko yóbbu Tuubaa, nee ko bu mu taal lumière ci guddi gi, ndax mën na ko yóbbu ay bagage su taal lumière, xamul kim yëpp ba indi ko fii fi jumaa ji nekk. Di leen bàyyi xel, sëñ Tuubaa kenn denc ko ci biir jumaa ji, këram lañ ko denc, néegam. Fi ñu ko denc nii fi la sëñ Baara ganee jamono. 27 la fi tëdd, jumaa jee fi ñëw 32, ca nekkul ci biir jumaa. Kon fi sëñ fi ñuy jullee ak fi sëñ Tuubaa nekk ëpp na 20 mètres, te mooy sart yi. Ca moom yàgg na fi te jumaa ji door fee ñëw. Ñu indi ko fii, Cheikh Moussa Al Karim war na koo tàggee. Nan la koy tàggee mag ñi? Ndax sëñ Tuubaa rek lu ñu gëm. Borom Daaru Muti ma nga Daarul Moxti, sëñ Mbàkke bu sa Gede la nekk, ca moo ko war a jullee. Sëñ Fallu ma nga Ndindi. Kenn ku ne bu yónnee fi yow danaa la borom dëkk bi daa ñëwoon ci dëkkam dem ci guddi. Bi mu ñëwee gëmmentoo ko daaneel, nee na fii lay nelawee ci dootu fi jóge. Jigéen ñi daal di sar xoole ni sëñ bi da kon bàyyi nanu ko. Góor ñi jooy ñoo xam ne yàlla ñëw ak dogalam, te dogal boobu demoon na Madinatu Munawwara jël ngeen ji mbindeef. Kon kuñ la tàggee waru laa yéem. Ñu war koo denc fii ci barab bi. Fajar jot, ab jullit lu mu jàpp ba waxtu julli jot daf ko war ni tegg fi suuf, parce que sëñ Tuubaa noonu la meloon. Bi waxtu julli jotee, borom daaru moo ni bàyyi leen ko ba ñu julli ba noppi àggale ko. Waaye imagine ñooña mag bàyyi sëñ Tuubaa ci kaw su bàmmeel dem julli ca ñoom amuñu problème, ke leen defaroon léegi kooku koo ko ji noxoo ko nag. Benn nit rek ci ñoom moo jooy fi ñu toog yuuxu, sëñ Mbàkke bu soo ko feb bu ni ko diw bu ma diggat sa kàddu, xanaa xamoo sëñ Tuubaa ba muy defar bis bi taxoon daa bëggoon nu gëm yàlla, mooy daa bëggoon mag ñi nangu dogal bu yàlla. Dogal bu yàlla boobu nag moo tax sëñ Aliou Touré gore ba dee ñëw seeti sëñ Tuubaa, ñaq wi di siit ak appaat yi. Sëñ Tuubaa ni ko Aliou Touré lu xew? Mu ne ko yow kat da ngay jàpp nag dugal ko ci ñetti nawet di ko xont ba mu suur, Léegi loola waral coono yi. Léegi nag dama bëggoon li ngay joxe nga jox ko ndaw ñu war a ñëw sa ginnaaw te bàyyi mag ñi, ndax doyal nanu. Loolu fi la ngor yam. Li tax mooy Sëñ Tuubaa ku mu defar dara dootu muur sa bët, boo gërewul ñu war la koo laaj.
Barkeeb Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa bu baax ku tedd gi toog di Sëriñ Moodu Abdullahi Mbakke moom Sëriñ Cheikh Astou Fall Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Xaadim Rasul, muy Sëriñ Tuubaa ci jotaay bi te mat ko lool te taaral jotaay bi lool. Ñu yëkkati sunu kaddu ci turu sunu kilifa di jëwriñu kër gii ñu toog, muy kër Sëriñ Daam Abdourahman Touré. Kaddu yii nag Alxaaji Sëriñ Niis di xalifa Sëriñ Souhaïbou Touré mu wax ne ay kaddu la yu jóge ca Sëriñ Ibrahima Touré mi xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla, waaye jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi jëwriñu Sëriñ Daam Abdourahman Touré, wàcc ci mbooleem njabootu Seydina Aliou Touré barikalla gi yépp, jëm ci Sëriñ Modou Abdoulaye Mbacké mi toog, te mooy ay kaddu yu cant ak kaddu yu mbég yoo xam ne feeñ na ci Sëriñ Moor ci jotaayub sëriñ bi, waaye kat fe mbégte la moo xam ne mu làmb la ba law ci mbooleem njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla gi. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp, muy képp koo xam ne rek ñu ngi lay tudd Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa seexal sa maam te nga ne ci jotaay bi, sëriñ baa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne nuyoo bu tedd la, bu kawe, bu yaatu lool. Sëriñ Modou, sëriñ bi wax ne jotaay bi fekk nga fi mboolem njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla gi yépp, ndax Sëriñ Bassirou Touré mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Massamba mi caatum Cheikh Aliou Touré barikalla mi ngi ci jotaay bi, kon teewal na fi mboolem njabootu Sëriñ Massamba gépp. Sëriñ Jiili mooy Sëriñ Abdul Xaadir Touré di doomi Sëriñ Modou Diaw Touré mu Cheikh Aliou Touré barikalla mi ngi fi ànd ak rakkam Sëriñ Abdul Ahad Touré, ñu yóbbaale mboolem njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla gi yépp. Sëriñ Souhaïbou Touré mi xalifab Sëriñ Ñomre Touré di Sëriñ Sidi Muxtaar teew na, mi ngi nii toog yóbbaale mboolem njabootu Sëriñ Dam gépp. Nga fekke fi it mboolem seexi Sëriñ Touba yépp. Sëriñ Modou Ablaye, sëriñ bi wax ne sëriñ bi day sant na la cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ngir sab taxawaay ci yoon wi, te mooy sab taxawaay ci kër Sëriñ Basiiru, te mooy sab taxawaay ci lislaam ji yépp, muy jullit ñépp fu ñu mën di nekk te nga jote fa, waaye sab taxawaay ci biir kër Cheikh Aliou Touré barikalla, waaye sab jàpp Sëriñ Mor mii muy Sëriñ Mamor Touré mu dem bañ koy dàkkentele borom Touba jërëjëf. Taxawaayam bii nag sëriñ bi liñ la ciy seereel rek mooy asaar amut, te Sëriñ Touba danoon lu waaye du nuru nuru lu daa fekk mu doon ko. Maamam bu ñëwee ne Sëriñ Touba baarikàlla Mbakke joxal ndaw ñëpp, mag ñi doyal nañ, mag ñëpp àjjana yàkkamti na leen, waaye ndaw ñi barke yàkkamti na leen. Sëriñ Touba delloo waat ko bis, joxoon ko ab néeg ne ko sama borom xamal na ma ne fa loo fa ñaan dana ko def. Cheikh Aliou ba mu duggee ci néeg ba fanaane faa ñaan bañ noddu noddu gu njëkk mu génn, sëriñ bi génn. Biñ sëlmalee sëriñ bi laaj ko ananoo fanaane, dana ko Mbàkke àddina xool naa ñeenti xibla yëpp ba mu daj, waaye gisuma fi lu ma jaral ñaan.
Waaye ñaan naa ëllëg yowmal xiyaam lu fa góor yàlla di am bu mu ko ëppale. Sëriñ Tuubaa ne dënn ba mu yàgg, mu ne ko sa borom nangul na la ko. Kon Cheikh Aliou Touré Moustapha gu dara ngir boppam, waaye jamono bu nekk xettiliku mbindee fi àddina ak alaaxira mooy li ko ñor. Kon Sëriñ Mor mi bu doonee sutub Cheikh Aliou Touré woote bis di ci màggal, di ci dundal, di ci fàttaliku mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi, kon lu waaye di nuru nurul daa fekk mu doon. Kon Mbàkke, loolu moom ab cër la boo xam ne mel na ni maamam Cheikh Aliou Touré barikalla moo ko xaasaloon, dencal ko ko ba mu yegg si mu doo ko ko jox tey jii. Kon loolu noonu la koy seereel. Sëriñ Modou Abdoulahi, cant gi ñu lay sant, sëriñ bi dafa wax ne ñu seereel ko mbooleem kilifa yu tedd yi toog ci baas bi di njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ak mbooleem bokki taalibe bi yëpp ci sab taxawaay ci kër gi, ndax am nga yitte ci doomu aadama yëpp, am nga ak yëg ci doomu aadama yëpp, waaye ku ñuy tudd tudd Sëriñ Tuubaa rek gis nañ ne doo ko wutaleeg sa jëmm. Te Mbàkke, fu kawe nga nekk, fu sore nga nekk, waaye wàcce nga sa bopp ba mën a jaxasoo ñëpp. Te loolu de ci la sa maam Seexul Xadim tegoon tànkam ba xettali jaam ñëpp addina ji ñu nekk ak àllaaxira ji ñu jëm. Kon Mbàkke, ñun njabootu Sëriñ Daam Abdourahman amuñu sag fay. Noo ngi lay sant, noo ngi lay ñaanal, noo ngi lay sagoo it, ndax xam nañ bu baax sag mbaax, xam nañ bu baax sag maandu, xam nañ bu baax sag ragal yàlla, xam nañ it bëgg gi nga bëgg sëriñ bi ak fi la Sëriñ Tuubaa toll. Am na luñ ci xam lu wér a wér a wér a wér. Xam nañ ne it ku ñàkk ak jot nga, te am na ko ko wax léegi ci jotaay bi. Ñii fi toog ci mbooloo mi de mën nañoo seere ne ñi ci gis sab jotaay ci yu mel nii, ku ci ne benn nit mën nga ne du ñaar. Kon ndax ñun ñii duñ taqalikook Sëriñ Moor, waaye ñi ngi doog a gis sab jotaay ci yu mel nii, te li ñuy jëflanteeg yow it bari na. Kon loolu moom ki ko wax noo ngi koy seereel na lu wér la wax, dëgg la. Kon Mbàkke, boo bàyyee yitte yépp ñëw teew fii ànd ak Sëriñ Moor jotaay bii mu taxawal di ci sant seexi Sëriñ Tuubaa yi, loolu day wane rek ne fa sa maam Seexul Xadim nekkoon fa nga teg sa tànk ci taalibe yi te doo ko teggi mukk. Kon Mbàkke, noo ngi lay sant ci turu Sëriñ Ibrahima Touré, xalifa Seex Aliou Touré barikalla, di la sant ci turu Sëriñ Basiiru mi xalifa Sëriñ Daam Abdourahman, waaye di la sant ci turu jëwriñi kër gi Alaaji Sëriñ Niis Touré mi toog ak mbooleem njabootu Sëriñ Daam gépp. Cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ñu lay seereel ne it Sëriñ Moor mii nga xam ne sunu borom dogal na ngay jëwrinam di buntam ci Sëriñ Tuubaa, ñun ñi bokk ak moom day naw nañ ko, weg nañ ko, jox nañ ko ab cër te bàyyi nañ ko xel, ndax bari na ay jikko yoo xam ne taataan na ko ci yow bu wér a wér a wér, ndax Sëriñ Tuubaa daawut laaj ku la jur, ku la yar rek la daa laaj. Waaye Sëriñ Moor mii Mbàkke, ñoo ngi lay seeral ne nii mu mel ci toogaayam bii noonu la mel bu wéetee ak bu wéetalikoo. Ku am ab dal la, ku am ak dal la, ku am ab yar la, ku am ay teggin la, ku teey la, ku amuk taalibe la ci biir ak ci biti, yemalewul ak lu yàlla bind ci kaw suuf. Loolu moom ñun ñi mi àndal ñëpp, njaboot gépp mën nañ koo seere. Kon noo ngi lay seeral ne Mbàkke ay bokkam sant nañ ko, gërëm nañ ko, naw nañ ko te nawloo nañ ko. Aw doxinam it rafet na. Kon noo ngi sàkku ci yow Mbàkke di la ko dénkaat ci ni ko sëriñ bi waxee, nga gën koo jàpp, gën koo téye, gën koo ñaanal, ndax am na yéene, am na fu mu bëgg a dem. Fa maamam nekkoon, fa maamam tegoon tànkam, fa maamam doon xool, foofee Mbàkke fa la bëgg a dem. Te fas na yéene tegu ci aw yoon, te fas yéene wàcc te aggut. Kon Mbàkke na nga ko ñaanal suñu borom musal ko ci ab ndog ak bépp pàgg ba mu àgg fa mu bëgg a àgg, ndax bu fa àggee rek dana doon njariñul jullit ñi, doon njariñul taalibe yépp. Kon noo ngi lay seereel ne ku nu gërëm la, ku nu sant la, ku ñu nawloo la. Kon sëriñ bi dafa waxoon ne nañ bañ a guddal kàddu yi ngir jotaay bu yàgg bi, te waree sulaatee lu yàgg, ndax xam nañ ne amoo jot. Bi nga teewee képp boo demoon ñaan dana doy sëkk, koo fi yebaloon ci mbooloo mi mu teewal la dana doy. Kon nag noo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal sunu borom mu sàmm la, aar la te yàggal la fi ba nga làq ngërëmul Sëriñ Tuubaa, làq ngërëmul samaam Sëriñ Basiiru. Noo ngi sant mbooloo mi yëpp.
Barkeb borom Touba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, tey ñaan sun borom boole nu jéggal. Di ñaanal saaxibul fadila alxalifatu Asiya Muhammadunil Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mottali mbooleem yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Noonu it lañu koy ñaanalee mbooleem njabootu Serigne Touba gi ak taalibey Serigne Touba yi ak képp koo xam ne nii Yàlla def Serigne bi neex na la. Di nuyu bu baax mbooloo mi yépp, di ko doore ci kilifaay jataay bi nga xam ne ñooy sagub jataay bi tey sangub jataay bi, di ko doore ci Serigne Muudu mi nga xam ne moo fi bàyyi ko léegi, ginnaaw bi mu ñaanalee mbooloo mi, di ko ñaanal sunu boroom dëgëral ko, yàggal ko fi te defal ko ak wér. Di ziyaara bu baax kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yépp. Mel ni bu ma ci tuddee Serigne Niss Touré mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, dina ma mën a yóbbaaleel mbooleem kilifa yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Di jël suñuy nuyoo ak suñuy ziyaara di ko jaarale ci Serigne Abdou Samad Touré borom baax, muy sunu xarit, di sunu wëllëre, waaye di sunu buntu ci kër Serigne Alioune Touré barakallahu. Nu di ko nuyu bu baax te di ko ziyaara. Jël nuyoo bi jàllale ko ci Serigne Mor Touré, muy sëñ Mam Mor mi nga xam ne moo woote bis bu mag bu tedd bu am solo bii. Di ko ñaanal sun boroom dolli ko sàmm, kàttanal ko, tawfiqal ko ba mu koy def at yu baree bare te daje ci ak tawfiqi sëriñ bi. Di nuyu bu baax Sëriñ Saliou Seck alxuraan mi nga xam ne moo daaneel kàddu yu am solo yi, di ko jaajëfal, ak Sëriñ Aydara Sow mi nga xam ne waxtaankatu Sëriñ Tuuba la. Waaye di nuyu sunu xarit, sunu wëlëre Sëriñ Sadda Ñang mi nga xam ne moo yor kàddu gi, di sunu doomu baay, di ko ziar. Jàngkatu xasiida yépp, ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxool si Ibrahima Sarr mais rek mu jàllale ko ci mbooleem bokk yi. Mel ni sëñ Mamor daa sàkk woon ci noonu ci bis bu tedd bi nga xam ne da ko jagleel seex yi àndoon ak Serigne Touba, ñu tànn kenn ci ñoom waxtaane ko mu yóbbaale mbooleem seexi Serigne Touba yi, te kooku moo di Serigne Alioune Touré barakallahu. Xam nga ne Serigne Touba daa bokk ci li ko Yàlla defal muy mën a defare. Léeg-léeg sax nga gis am murit di wax dara ci Sëñ Touba, ñenn ñi naa ay musrikuuna lañ, dañuy bokkaale Yàlla, te fekk na dañoo xamut ne tailleur bi judduwut dib tailleur. Ba mu juddoo am na turu baayam tufli cam noppam, bëgg gum bëgg am ñaw ak taxoogum taxoo ak ñaw, loola suppi tur woo bañ koy woowee tailleur. Menuisier bi judduwut di menuisier, bëgg gum bëgg loola ak sax ci di ko liggéey, loola soppi aw turam. Sëriñ Tuubaa nag bëgg gum bëgg Yàlla ak seey gum seey ci Yàlla, looloo tax ñu di ko askanale boroomam. Yi mu def nag ak yi nga xam ne da koo mënte kenn fekku ko ci daa bari, waaye yooyu da cee bokk muy defar nit. Mag ñii mu àndal, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dana ko wakam rijalan ila mawlaaka qad wasalu bi faydi nuurika ya mawlal muridina. Yow Serigne Touba, ñaata góor Yàlla nga toñ tingoom leen àggale leen ci seen boroom. Loolu bu doon xool seen ab lim nu mu toll. Sëñ Moussa Ka ne ko ñi nga defar Mbàkke mënee su leen a lim.
Ci aw këyit mënee su leen a boole xam. Defar nga gaa yoo xam ne bii xamoo leen, defar nga gaa yu la xamit nga xam leen, defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñépp jag nga jàpp nag sag njàmbur. Ñooñu mu defar nag Sëriñ Alioune Touré barakallahu ci la bokk. Sëñ Aliou mi ngi feeñ jamono ci atum 1853 jàpp 1854. Jërëjëf sëñ Saliou. Atum 1853 jàpp 1854 ci Touré Ngën, feeñ ci wayjur yu mag yu tedd, wayjuram wu góor ñu daa ko wooye Sëriñ Masamba Warxa Binta, wayjuram wu jigéen di soxna Letti Gay. Mu feeñ ci diggante yaari wayjur yu mag yu tedd yooyu ci dëkk boobu nga xam ne moo di Touré Ngën. Bi mu demee ba toll ci ati dal jàng, wayjuram moo ko dalal jàng. Wayjuram daara la yoroon di jàngalekatub alxuraan ak mboolee xeeti xam-xam yi nga xam ne das koy jàng ci diine yépp da ko daa jàngale. Bi mu ko dalalee alxuraan, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam. Waaye sëñ Aliou bi at yi néewee ci zaaxir, fu mu mës a jëm rek aw niir da ko daa topp, lay wax ak moom di bàyyi ko ci niir wi, naa ko Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuy ji ko, Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuy ji ko, Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuy ji ko. Nga xam ne bi ko sëñ Aliou jëkkee nettali baayam, baayam dana ko loolu di dëgg la, waaye nag bu ko nettali, ngir boobu mbokk yi ak njaboot gu bari gi ak xañ na gisiin yi nga xam ne day bari te du bokk. Nga xam ne loolu dalay jàngalaat histoire yonent yàlla Yuusuf. Yonent yàlla Yuusuf bi mu waxee baayam Yaquba ne ko yaa abati inni ra'aytu ahada asra kawkaban wa samsu wal qamar ra'aytuhum li sajidin. Yow sama baay, man de damaa gént gis fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer yi, ñoom ñépp ñu ànd maase di ma sujjootal. Yaquba dana ko yaa bunayya laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda. Yow sama ndoom, gént gii de bu ko nettali sa mbokk yi, ndax mën naa am ñu jéemal la ay pexe. Sëñ Aliou Touré bi mu géntee aw niir di ko topp, bi mu ñëwee wax ko baayam, loolu la ko baayam waxaat, dana ko gént gii bu ko nettali kenn. Sëñ Aliou way nekk ci daara ji di jàng, bi may jàng niir wi koy topp bàyyiwu ko. Bi nga xamante ne jii niir waa ngi wéy di wax ak moom ci Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuy jikko, mu dikkaat tàgguwaat baayam ne ko ba ma sañoon daal dem seeti kooku nu may tegtal muy Ahmadou Bamba. Way juróom itam ab xaadir la woon, ndax boobu yoonu murit Sëñ Tuubaa ko fi indi. Lu jiitu loolu ñi dañ daa nekk ci yoonu Tiijaan, ñi xaadir, ñi saasal yu kenn ku ne am foo nekk. Bi mu ñëwee wax ko baayam, baayam na ko bon mën ngaa dem seeti ko. Mu bàyyi ko fa nga xamante ne ji moo di ab dëkkam ca Pire. Boo gisee ñuy wax Pire mooy Pire daa nekkan tool yi. Touré ngeen mooy dëkk bi, waaye Pire moo nekkoon tool yi. Léegi bi nga xamante ne ji bàyyi ko na ab dëkkam nag, ñëw ci Seyxul Xadiim fekk ko Mbàkke Kajoor. Bi muy agsi ci Sëñ Tuubaa waxtu cóoroon dafa agsi, nga xam ne fekk nañu toll ci ruuj bay ji. Mu agsi ci Sëñ Tuubaa ab yoor yoor. Bi mu agsee ci Sëñ Tuubaa fekk Sëñ Tuubaa toog ak mbooloo. Sëriñ Tuubaa baaxoo woon na ku ko masaa nuyu ci mag ñi dana la laaj saw tur ak foo dëkk. Bu tur wa aajowoo defaraat mu defaraat. Ndax gis nañ ne sëñ Omar Diop Njuga Xëri, Njuga Xëri Diop la tuddoon, Sëñ Tuubaa soppi tur wa. Bi ko Sëñ Tuubaa ne tudd, mu ne ko Njuga Xëri Diop. Sëñ Tuubaa ne ko sammaytukal yawma bi Omar, Omar afdalu min Njuga Xëri. Bis ni ki tey tudde naa la Omar, Omar a gën Njuga Xëri. Jërëjëf. Gis nañ ne sëñ Bay Saar Gaali Saar la tuddoon. Bi ko Sëñ Tuubaa ne noo tudd, mu ne ko Gaali Saar. Sëñ Tuubaa ne ko Ababacar Saar afdalu min Gaali Saar. Babacar Sarr moo gën Gaali Saar. Kon am na ci ñoo xam ne Sëñ Tuubaa daana soppi seeni tur. Sëñ Aliou Touré keroog Mbàkke Kajoor bi muy agsi ci yoor yoor bi, fekk Seyxul Xadim toog ak mbooloo. Bi mu agsee dana jàpp loxo Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa téye loxo bi ne ko yaa Aliyun qad xaanal waad, yaa Aliyun qad xaanal waad, yaa Aliyun qad xaanal waad. Aliyun app ba jot na.
Aliyun app ba jot na, Aliyun app bi jot na. La ko daan topp ci niir bi di wax ak moom ba mu dikkee lu mel noonu rek la sëñ Tuubaa tontoon teg moom, Aliyun app ba jot na. Bi mu toogee ci wetu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nettali ko li ko Rasulullah wax ak ngi jot a jaayante, sëñ Aliou Touré jaayante ak moom. Am basan gu fa nekkoon, basan gu romb jaan, sëñ Tuubaa ne ko toogal ci kaw basan gi, Seydina Aliyun ci kaw la war a toog. Waaye sëñ Aliou Touré ne ko Mbàkke fii baax na, bàyyil ma toog fii. Toog ci jataay bi ab diir, sëñ Tuubaa yebal ko mu dem ca tool ya. Bi muy dem ca tool yi, sëñ Tuubaa ku neex sëñ Omar Gueye la ko booleel, mu tegtal ko tool yi, mu dem ci tool yi. Boo gisee nag wàcc gi gën a gaaw, muy sëñ Aliou Touré daa dem ci tool yi, Seydina Jibril ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko sa borom nee na fii nga toog nii de loo xalaat lu dem ci sam xel rek yàlla defal la ko. Bi sëñ Tuubaa di xalaat luy dem ci xel mi, sëñ Aliou Touré nekk ci xel mi. Bi sëñ Aliou Touré nekkee ci xel mi, sunu borom xamal ko ne ko ay aajoom faju na, wàcc na, bu ko liggéey looti. Mu wax mag ñi toogan ci jataay bi ne leen jëmm ji fi ñëwoon léegi ana kan moo xam mooy kan ci tool yi, ku ko xàmmee? Sëñ Maxtar Penda Jeng na ko xàmmee naa ko. Sëñ Tuubaa ne ko doxal wool ma ko. Sëñ Maxtar Penda Jeng ñëw ci tool yi ne sëñ Aliou Touré kaay wuy sëñ Tuubaa. Sëñ Aliou Touré bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko Seydina Aliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàlla nee na liggéey bi mat na, yàlla bég na, Rasulullah bég na, man Ahmadu bég naa, man ngaa waaj dellu ca njaboot bi. Daan na ko fii nga jóge nag ba booy dem képp koo xam ne ci yow la jébbulu mi ngi mel ni ci man la jébbulu. Daan na ko mën ngaa waaj dem. Bi nga xamante ne gi sëñ Aliou nga waaj bàyyi ko ci sëñ Tuubaa, laata muy àggaat ab dëkkam mbooloo mu baree ci topp. Nga xam ne bi mu ñëwaatee ci ab dëkkam diggante Touré ngën ak Pire daa dem ba mbooloo mu bari mi xajatu fi. Looloo waral leen sëñ Mundu ba xabbaan daggal ko ay tool mooy taset, mu dem xabbaan sanc fa. Bi mu fi nekkee tam nekk fa aaday murid di liggéey di indil sëñ Tuubaa, di liggéey di indil sëñ Tuubaa, lu sëñ Tuubaa masa santaane kenn du ci man sëñ Aliou. Waaye mu am ay jagle ci sëriñ Tuubaa yoo xam ne kenn fekku ko ci, ndax mag ñi nag kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa tibbal na la ndab loo xam ne yow dong la ko tibbal, kenn fekku la ci. Sëñ Aliou Touré barakallahu bokk na ci jagle yi nga xamante ne ji am na ko ci sëriñ Tuubaa, muy kër ak njaareem gii bi ko sëñ Tuubaa di liggéey luwaat. Boobu sëñ Tuubaa daa nekk ci biir kër gi, am koy dox akub tànkam jaar ci ginnaaw kër gi di seen sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa woo maam Cerno, mu ñëw, mu ne ko Cerno borom daal na ko Mbàkke, mu ne ko jot naa ndigal ci yàlla kër gi ñu yeesalaat ko ba waxuma koy dox akub tànkam, waaye naar bu war gëléem jaar ci ginnaaw kër gi sax bu mu seen li ci biir kër gi, koo jàpp ne war na koo man. Borom Daaru Muxti da xalaat sëñ Tuubaa ne ñokkee ne ko négal ma laaj ko sa borom. Sëñ bi nag bu masaa ne négal ma laaj ko sa borom, yaar lay def, da lay won ginnaaw kabbar wala mu dugg ci biir génnaat. Bu dee daa kabbar bu sëlmalee ne la yàlla nee na, bu dee daa dugg ci biir bu génnee ne la yàlla nee na. Ne bëreet bàyyi fi maam Cerno ne ko légal ma laaj ko sa borom. Waaxu tàbbi ci kër gi. Bi mu génnaatee ci kër gi ne maam Cerno, Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàlla nee na Alioune Touré. Nga xam ne loolu la ko wax, Cerno yàlla nee na Alioune Touré, yónneel woolu ko. Borom Daaru Muxti yónnee woolu sëñ Aliou Touré. Sëñ Aliou Touré ñëw, sëñ Tuubaa muuñ ne ko Seydina Alioune, léeg-léeg nag noonu la ko daa wooye Seydina Alioune. Seydina Alioune, sëñ Aliou ne ko Mbàkke, mu ne ko jot naa ndigal ci yàlla sa borom, nee na nga yeesalaat kër gi ba waxuma koy doxakub tànkam, waaye naar bu war a gëléem jaar ci ginnaaw sax bu mu seen li ci biir kër gi. Sëñ Aliou Touré ne ko waaw Mbàkke, bu soobee yàlla, dajale waa këram muy njaboot geeg dong yépp ngir ñu préparer nun liggéey kër sëñ Tuubaa gi. Nga xam ne jamono jooju Touré Gosaas fa lañ daa dem ngir am lëngëru xer yi ñu soxla, ngir da ko bëgg a seng seng yu yëkkatiku, te ab xer kenn ko ne xam ne mëne su koo takk, ab laat la ñuy takk. Léegi fan mën a amee xer yi nga xam ne day am lëngër bi, Touré Gosaas lañ daa dem. Nga xam ne Touré Gosaas bi fi mag ñi di dem di dagg xer yi itam, boobu transport nii mu yombe yombewu leen, dan daa yenu xer yi. Daa nga gis mag moo xam ne xer bi muy yenu bu ñëwee téeñ bi mu téeñoo ci bopp bi, bu ko teggee koo téeñ bi day ànd ak dara bopp bi teggee ko. Di nga gis koo xamante ne ji mbub mi muy sol day ñaq di ñaq ba bu ñëwee bu summee mbub mi, mbub mi day ànd ak deru yaram wi teggeeku. Xer yi buñ ko masaa yenu, ku dem ba bëgg a noppalu da ngay ñëw ci garab, boo wéeree xer bi ci garab gi yuur toog dallu, boo dalloo ba pare jëlaat xer bi yenu waat indi njaareem, Touré Gosaas ba njaareem. Bi nga xamante ne ji indi nañ xer yi ba lépp mat, sëñ Aliou da xaar sëñ Tuubaa jox ko ndigal. Diggante boobu ko sëñ Aliou da xaar nag, ca la Cheikh Ibra Fall yéege ne sëñ Aliou Touré sëñ Tuubaa da koo sant liggéey këru njaareem bi. Cheikh Ibra Fall ñëw, ndax Cheikh Ibra Fall moog sëñ Aliou Touré ñoo bokk Kajoor, sama mag ju baax ji rek la daa wooye sëñ Aliou. Bi Cheikh Ibra egsee ne ko ah sama mag ju baax ji dégg naa ko baax ki da laa sant ab liggéey. Sëñ Aliou ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah damaa bëgg nga dimbali ma, ma def ci sama doole, maa ma def ci sama alal, ndax man kat fu ma gis liggéey sëñ Bamba bokk ci rek lay bëgg. Muy def ci ñaar yooyu nga xam ne bëgg ndax sëñ Aliou nangu liggéey bi.
Waaye sëñ Aliou di mbokkum Kajoor Kajooram ne ko Fall daal liggéey bi yaari yëf képp laa la cee xamal, li ko war a def a ngi fi, ñi ko war a def a ngi fi, bis dong lay nekk. Cheikh Ibra ne ko waaw kon dégg maa sarax lenn. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko bis buñ àggee ci liggéey ba nga may ma diggante xer bu nekk ak moroom ma ma ñëw tëdd fi ñu natt ma xer yi. Sëñ Aliou ne ko may naa la loolu. Nga xam ne biñ demee ba àgg ci sëñ Aliou Touré war a defar kër ak sëñ Touba ak njëriñ gi, Cheikh Ibra Fall lay ñëw ñu koy natt xer yi, diggante xer bu ci nekk ak moroom ma Cheikh Ibra Fall la. Noonu la tëddee ñu natt ko xer yi 313 mètres carrés yooyu kër sëñ Touba ak njëriñ gi ba mu daj. Loolu la ko sëñ Aliou boroxale ci biir liggéey bi Cheikh Ibra. Bi sëñ Aliou liggéey liggéey bi ba mat, ba liggéey bi lépp daj, sëñ Aliou daal di koy barrièreaat. Barrière bi sëñ Aliou li mu ko tudde mooy màggal ndigal. Bokk na ci ñi ko jëkk a def ci yoon wi. Barrière bi ngay dégg ñu naan la sëñ Touba rek ki daan dox, nit ñi di ko seen ci barrière bi duñu mën a egsi, barrière boobu sëñ Aliou Touré ko fa def. Bi mu ko barrière ba noppi ba lépp mat, sëñ Touba war a ñëw seet si ko. Bi sëñ Touba waree seet si liggéey bi, sëñ Aliou Touré daa dajale mbooloo mi muy taalibe yi, ne leen ku baax kii di ñëw de, waxuma leen jëmmam waaye aw dallam wala lam sol dong mayuma kenn ci yéen gis ko. Ba sëñ Touba di ñëw yéen ñëpp seeni xar kanam na ngeen ko dëpp ci suuf. Nga xam ne bi sëñ Touba di ñëw mag ñëpp dañoo maase dëpp seeni xar kanam ci suuf. Mag ñi li leen di xamal kenn ku ci nekk li lay xamal ne sëñ Touba ngi ci sa wet, keppet keppeti dal yi ku tedd ki yi muy def ci ngay xamal ne sëñ Touba tolloo nag yow, waaye doo xam fu sëñ Touba toll. Bi nga xamante ne ji sëñ Touba ngi dox, léeg-léeg sëñ Touba taxaw dox ab diir taxaw, daan ne ko Seydina Aliou. Sëñ Aliou Touré ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax yaa ngi dégg li xer yi di wax? Sëñ Aliou ne ko Mbàkke, xer yi lu nuy wax? Mu naa ko xer bu nekk de mi ngi naa ma bul fàtte diw sangam ndax moo ma fi indi ba ma bokk ci liggéey bi. Xer bu nekk ngi naa ma bul fàtte diw sangam ndax moo ma fi indi ba ma bokk ci liggéey bi. Bi sëñ Tuubaa waree liggéey bi ba mat, ne ko hakaza Seydina Aliou, nii de la ko sa borom bëggee woon. Hakaza Seydina Aliou, nii la ko sa borom bëggee woon, dal di dellu ci biir. Bi sëñ Tuubaa delloo ci biir ba nekk ci biir kër gi, ci la yónnee moom Seyxul Xadim ne nan ko woo sëñ Aliou Touré. Sëñ Aliou nag bu ko sëñ Tuubaa masaa woolu buy ñëw am na ñetti wata, waaye du war benn wata, day dox ak ab tànkam ngir ak taalibeem. Nga xam ne xoolal taalibe gi nga xam ne moom la mag ñu yoroon. Du dégg wooteeb sëñ Tuubaa, bokk ak sëñ Tuubaa benn dëkk muy njaareem muy war a woto, déedéet, ab tànkam lay doxee ñëw fekk si sëñ Tuubaa. Bi doxee ba agsi, daa doonoon ko am jëmm moom sëñ Aliou. Bi mu doxee ba agsi, bu ñëwaa buy toog ci wetu sëñ Tuubaa, jëmm ji ni mu toll ak xaw a wéradi gi da koy jural ay jafe-jafe. Buy toog ci sëñ Tuubaa, jafe-jafe yooyu mu koy indil, bëgg a toog toog yi ni murit, sëñ Tuubaa daa mujj ne ko Seydina Alioune, may naa la boo ñëwee tey ci man toogeel nu la soob. Mu toog ci wetu sëñ Tuubaa, ñaq wi di siit di wàcc ci wet gu ne. Sëñ Tuubaa ne ko jàkk di ko xool ba yàgg, mu ne ko waaw Seydina Alioune, ana li lu mu doon? Mu ne ko ah Mbakke, yow da yaay jàpp nagu 3 at, dugal ko ci nawetum 3 weer, ñax ma naat wër ko, ndox ma wër ko, muy fàngat wet gu ci nekk mu jublu fa. Mbakke noonu mag ñëpp géej jël nañu, baarakallaahu Mbakke, joxal ndaw ñu war a judd suñ ginnaaw. Sëñ Tuubaa di ko xool ba yàgg, mu ne ko Seydina Alioune, ana lii lu mu doon? Sëñ Aliou ne ko waaw Mbakke, yow da yaay jàpp nagu 3 at, dugal ko ci nawetum 3 weer, ñax ma naat lool wër ko, ndox ma wër ko, moo waral Mbàkke nu mel nii, nun mag ñëpp géejal nanu. Mbàkke joxal ndaw ñi war a ñëwaat suñ ginnaaw, baarakallahu Mbàkke, nun mag ñëpp géejal nañ, joxal ndaw ñi. Dinaa wax ne sëñ Aliou nag nun ndaw ñëpp ameel nañ ko njukkal. Bis bii sëñ Mor defar wooy dawle yi, nun ndaw ñi kenn ku ci nekk waroon na koo defal sëñ Aliou, ndax ku toll ci kanam sëñ Touba ak sëñ Touba ni mel, mu de la fa fàttali ko ba de la fa faggul ab cër, kookee amel nga ko njukkal, amel nga ko cant, amel nga ko gërëm. Bi loolu amee, sëñ Aliou delluwaat këram, ci la ko sëñ Touba bind lettre bu doy waar boobu, lettre boo xam ne gisuma sëñ Touba bind ko ci jënn jëmm judul sëñ Aliou Touré. Sëñ Touba daa bind sëñ Aliou Touré ci lettre bi ne ko i'lam yaa Aliyun inni staraytu laka min rabbika alkarimi almukarrimi alimaanu walislaamu walixsaanu waddawaamu alayhi fal yawma mamlaktuha tamlikan daiman. Yaa Aliyun i'lam bi anna allaha tabaraka wa taala kafaaka darar jiwaarihaka sab'ata fi daarayn wa anna allaha tabaraka wa taala xaala baynaka wa bayna kulli sijnin wa anna allaha tabaraka wa taala ughliqa laka abwaabu niiraani wala tuftaxu abadan wa anna allaha tabaraka wa taala najjaaka min altaqallufi an adduxuli fi safinati alimaani yowma alqiyamati wa anna allaha tabaraka wa taala Fataha laka abwaabul jannati samaniya wala tuxlaqu illa baxda duxulika anta xalliyun wa man maxak.
Sëñ Seexuna Saaxo ci sëñ Malick Basin Si.
Waaw, nga xam ne lettre boobu gisuma ku ko sëñ Touba bind ko du sëñ Aliou Touré. Te ku dégg arab rek sëñ Touba dina la yéemaat ci lu mu yor ci ay may, ndax da ko wax ci lettre bi ne ko yow Aliyun, na nga xam ne man Ahmadou Bamba dem naa fa Yàlla, jëndal naa la fa imaan ak islaam ak ihsaan. Bis ni ki tey xamal ne liimaan ak lislaam ak lihsaan yow Alioune Touré yaa ko moom moomeel gu sax dàkk. Daan ne ko yow Alioune Touré, na nga xam ne Yàlla fegal na la ayu sa juróom-ñaari cër, benn cër ci sa juróom-ñaari cër boo xam ne mën na laa indil gàllankoor amul. Yow Alioune Touré, na nga xam ne Yàlla sa borom dox na sa diggante ak wépp ay. Yow Alioune Touré, na la leer na Yàlla musal na la ci absent, maanaam tardé ci gaalu ngëm buy deqi yow man xeyam doo tardé, gaal ga du deqi lu may da ngaa ñëw. Yow Alioune Touré, da nga xam ne Yàlla sa borom ubbil na la juróom-ñetti bunti àjjana yi te Yàlla du ko tëj lu may da ngaa dugg yow Alioune Touré ak koo àndal. Nga xam ne juróom-ñetti bunti àjjana yi dee su ko tëj lu may sëñ Aliou Touré daa jàll ak kum àndal. Am na jataay boo xam ne itam ci njaareem sëñ Tuubaa daa génn ñëpp kër gi. Bi mu génnee ñëpp kër gi, sëñ Aliou Touré agsi fekk mag ñëpp ci pénc mi. Ñu ne ko ku baax ke de nee na bu ko kenn fekk ci biir, bu ko kenn fekk si ci biir. Sëñ Aliou dox jéego yu dëgër, xotti mbooloo mi jàll ci biir, dem bàgg ci kees àgg suuf ne assalaamu aleykum ba muy ñetti yoon. Sëñ Tuubaa ne tëll na kooku ma xanaa du Seydina Alioune. Sëñ Aliou ne ko mën a kay. Mu ne ko ñooñee ci pénc ma maa leen wax nañ génn kër gi, dañoo bëgg a dox sama diggante ak sama borom te duma ko nangu. Sëñ Aliou Touré ne ko Mbàkke, ñee ci pénc ma dey ñàkkub yar bawu leen fa, ñàkk ak taalibe bawu leen fa, daa am luñ soxla àdduna ak àllaaxira te newut ci benn loxo bu dul sa loxo bii. Bu nekkan saab loxo mbaa mu nekk ci loxob Seex Isaa Jënn mbaa mu nekk ci loxob Seex Ibra Faal doo leen gis. Liñ mënta ñàkk àdduna ak àllaaxira daa daje fi yow Mbàkke, loolu rek a waral kër kër gi. Sëñ Tuubaa bi ne ko Alioune woon ñëpp na ñëpp ñëwaat. Keroog sëñ Tuubaa daa ubbi bunt yëpp, ñëpp di dugg di siyaare ba ngoon. Sëñ Tuubaa woo sëñ Aliou Touré mu ñëw, mu ne ko kaddu gii nga ma wax bisab tey de Yàlla ubbil na la ci juróom-ñetti bunti aras yoo xam ne duutu ko tëj te bis penc ci taxaw. Ci kaddu gii nga ma wax Yàlla ubbil na la ci juróom-ñetti bunti aras yoo xam ne duutu ko tëj mukk te saa taxaw. Waaye mooy jëmm ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa defal yawmal xiyaam, nga xam ne bis bu doy waar la. Alxuraan yow ma joo gis bis ba lay nettali, yow ma tubla sarairu yow may sin tuxaddisu axbaaraha yow ma laa yanfau maalun wala banuun yow may sin yattabiuna daa'iya laa iwaja lahu yow ma yow ma yow ma yu bari ci Alxuraan yépp bis penc lay junju, bis penc ak taraay wa ak jaaxle ga ak taraay ba. Sëñ Aliou Touré sëñ Tuubaa defal na ko du fekkee yowmal xiyaam. Nga xam ne bang la ko sëñ Tuubaa joxoon ngir buy ñëw gi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko ab photo la ko jox ne ko dee ci toog di dallu. Bu ma saa di wuyu sëñ Tuubaa dana yéenu photo bi, bu doxee tuuti ñu tegal ko bang bi mu toog nokki dallu appat fangat ñu yenuwaat photo bi. Bu nekkee ndaje la balaa ak si yenn saay fekk ndaje ma tas. Am bis am jënd jëmm ju ñëw di ko jéem a jaxaseeg sëñ bi ne ko Alioune Touré dem Mbàkke daa sofental sab jataay, jataay boo woote dal dina yeexantalu ba balaa ak si jataay ba tas. Sëñ Tuubaa ne ko kooku teggil naa ko pénc yi ba teggil ko péncam Yàlla ma yawmal xiyaam balaa ak si pénc ma tas. Yawmal xiyaam balaa ak si ca péncam Yàlla ba pénc ma tas. Alioune Touré teggil naa ko pénc yi ba teggil ko péncum Yàlla ma. Nga xam ne yawmal xiyaam bu sëñ Aliou Touré dégg si day fekk bis pénc tas. Moom la sëñ Tuubaa defal daraja jooju. Moo dégg sëñ Tuubaa déggin woo xam ne it kenn gisul déggin wu mel noonu. Ndax xam nga ne sëñ Tuubaa bi muy waaji ñi bàjjana Cheikh Ahmadou Gueye jëmmooy la woo. Cheikh Ahmadou Gueye jëmmooy ñëw, sëñ Tuubaa jox ko ñetti àndaar, daan ne ko boo demee joxal ma ko Aliou Touré ak Ibra Fall, nee ko nan ko séddoo. Cheikh Ahmadou Gueye jëmmooy bi mu génnee kër gi ne man de laajuma sëñ bi ñoom ñaar ku ma ciy jëkk a jox sax, ndax sëñ Aliou laa war a jëkk a jox wala Cheikh Ibra laa war a jëkk a jox. Ba mu yàgg mu ne ginnaaw sëñ Aliou laay jëkk a yem, naa ko jëkk a jox rek. Bi mu ñëwee jox ko sëñ Aliou, sëñ Aliou woo seen soxna su nekk ci kër gi, mu ñëw mu ne ko xaymaal ma ko soxna su tudd soxna Fall. Mu xaymaal ko ko ne ko ñetti àndaar la. Sëñ Aliou ne ko beral ma benn bi te jox ma ñaari. Mu ber benn bi jox ko ñaari. Sëñ Aliou joxal Cheikh Amadou Gueye ju mooy ñaari, ne ko boo demee jox ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ne ji ndaw li ñëw na jox ko ko, ne ko sëñ Aliou wala ko jox. Daa toog fi mu toog naa sëñ Aliou ndax na ma jamono ju sëñ Bamba newul ñetti at ëpp na ci, jamono ju sëñ Bamba newul ñetti at ëpp na ci, jamono ju sëñ Bamba newul ñetti at ëpp na ci. Nekkete boobu mi ngi tegtale ne ginnaaw sëñ Tuubaa ñetti at la fi am. Sëñ Aliou benn àndaar bi mu natt mooy wane ne ginnaaw sëñ Tuubaa moom mel na at la fi desaat, moo tax mu natt benn àndaar bi. Cheikh Ibra Fall ñaar yi mu dem yi mu jël Mooy bu sëñ Aliou demee ba noppi, moom it 2 at la fi defaat, fekk si benn atu sëñ Aliou bu muy 3 at, mooy ñetti àndaar yi. Nga xam ne 3 at lañ fi la ko sëñ Touba jiitoo moom Cheikh Ibra, waaye moom sëñ Aliou benn at la ko sëñ Touba jiitoo, ndax sëñ Touba daa dem ci 27, mu dem ci 28. Mu doonoon ko mën a jagle koo xam ne fi may daanele mooy borom ëtt bii di sëñ Abdourahmane Touré, moom sëñ Aliou Touré barakallahu. Nga xam ne soxna Loo Jóob moo nekkan way juróom wu jigéen, bokk ci waa Kokki. Sëñ Touba ko jël jox ko sëñ Aliou Touré mu denc ko. Sëñ Touba ne ko soxna si boo ko dencee ñaar nga ciy am, ku jigéen nga ci taawloo teg ci ku góor, ku góor ko kee nag sab cër. Soxna Loo Jóob bi ñu ko jëlee jox ko sëñ Aliou Touré, mu caaloo soxna Aïssatou Touré, moom lañ daa wax soxna Aysa, teg ca sëñ Aliou, teg ca sëñ Daam Abdourahmane Lo, moom mii sëñ Daam Abdourahmane Touré mii sëñ Daam Abdourahmane Lo lañ ko tudde. Sëñ Daam Abdourahmane Lo keroog bi mu feeñee, li lay won taalibe ak mag ñi mooy booba sëñ Touba ngi Jolof, moom dañoo ànd ak moom jël ko yóbbu ko ba Jolof ngir sëñ Touba jox ko tur. Sëñ Touba Jolof la ko joxe tur bi. Bi ko sëñ bi ñu ko indilee sëñ Touba, sëñ Touba ne sama cëra, sëñ Touba ko tudd, tuddee ko sëñ Daam Abdourahmane Lo. Bi nga xamante ne ji tuddee ko sëñ Daam Abdourahmane Lo, bi mu demee ba toll ci mata dal jàng, sëñ Touba laajte ci mag ñi ne leen Abdourahmane Touré moom Cheikh Alioune Touré ko xam fu mu nekk. Sëñ ñoom reloo ne ko man da xam naa fu mu nekk. Sëñ Touba ne ko demal indil ma ko. Mu ñëw indil ko sëñ Touba, dalal ko njàng ci àlluwaay xànjar. Woo sëñ Daam Abdourahmane Lo mu ñëw, mu ne ko alxuraan laa bëgg nga defal ma ko ci moom. Alxuraan jooju nga xamante ne ji def na ko ci moom sëñ Daam Abdourahmane Lo, bi mu ko ci defee ba pare sëñ Touba téye bi ko sëñ Touba téye diir, boole ko maam Cerno ne ko jàngalal ma ko xam-xam. Borom daaru jàngal ko xam-xam, sëñ Touba récupéré waat ko téye ko moom sëñ Daam Abdourahmane Lo, moom sëñ Aliou Touré. Bi mu ko téye ab diir diggante bu gàtt, bi mu ko téyee sëñ Touba récupéré waat ko, indiwaat ko ci sëñ Touba. Bi mu nekkee ci sëñ Touba, nekk ci biir kër sëñ Touba gi, moom sëñ Daam Abdourahmane Touré doonoon ko am ab cër ci sëñ Touba. Mennam sëñ Daam Abdourahmane Touré la sëñ Touba mayoon ne fu ngeen ko fekk ci sama der yi muy nelaw bu leen ko yee. Nga xam ne ku dul moom fu la fekk ci kees sëñ Touba yi ngay nelaw dinañ la fëgg, waaye sëñ Touba moo ne Abdourahmane Touré ku ko fekk ci sama der yi muy nelaw bu ko yee. Moom itam la sëñ Touba woo sëñ Massamba mu ñëw, mu ne ko boole ko ci ñiy yëkkati sama xasiide yi, ndax daa yoroon baat bu neex. Moo tax sëñ Abdourahmane Touré ngi nettali ne am na jataay boo xam ne dañuy jàngal sëñ Touba xasiida, ñuy jàng xasiida ba yàgg sëñ Touba dóoru ci kees yi ne ko toll fii, sëñ Massamba génn, sëñ Touba ne ko bëcc saakoob tàndarma ne ko jox ko ñuy jàng. Nee na ñuy jàng ba yàgg sëñ Touba génnewaat bitéelab sikki boo xam ne sëñ Abdourahmane Touré nee na mosumaa gis bitéelab sikki bu gudde noonu, waaye mosumaa gis bitéelab sikki su neexee noonu, ne ko jox ko ñuy jàng. Nee na mu jox leen ko ñuy jàng, di jàng ba yàgg sëñ Touba dellu dóoraat ne ko toll fii, sëñ Massamba agsi. Bi sëñ Massamba agsee, sëñ Touba ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nee na ñuy jàng Muhammadu Rasulullah borom xasida yaa ngi ci biir, mi ngi leen di déglu. Nga xam ne jataay boobu sëñ Daam Abdourahmane Touré am na tawféexe fekk ko nekkan ci wetu sëñ Touba, doonoon koo xam ne ko amoon ab cër ci sëñ Touba la. Kon da ngay gis ñoom noonu lañ mel. Ba boo ñëwee ci ki nga xamante ne ji mooy Serigne Souhaïbou, Serigne Souhaïbou Touré mi nga xamante ne ji moom itam kenn la ci njabootu gaa yu baax yu mag yu tedd yi, nga xam ne dig ci kilifay gaa yu baax yu mag yu tedd yi, di njabootu kenn ci gaa yooyu nga xam ne ñoom lay waxal. Serigne Souhaïbou Touré moomu xam nga ne bi mu feeñee jamono jooju Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba mi ngi wër wëram yooyu mu doon def. Bi Serigne Souhaïbou di wër ba yem ci barab bi nga xamante ne jii foofu la sëñ Abdourahmane Touré nekk, muy Daaru Rahman Touré. Bi nga xamante ne jii agsi na fi, fekk ay gan feeñ fi di ay seex. Bi fi gan ñi feeñee di ay seex, Serigne Souhaïbou bi mu fekk si boobu 3 fan la ñu am. Biñ tollee ci seen 3 fan, bi mu agsee sëñ Abdourahmane Touré ne ko kër gi de dafa amoon ay gan yu fi feeñ, ay seex lañ. Sëñ Souhaïbou ci boppam moo ne ko indi ko ma jox leen aw tur, indi leen ma jox leen aw tur. Biñ ko indilee sëñ Souhaïbou Mbacké, sëñ Souhaïbou tuddee kenn ki Cheikh Abdou Lahad, waaleykum salaam, ki ci des mu tudde ko Serigne Souhaïbou muy boppam, tudde kenn ki sëñ Abdou Lahad, tudde kenn ki boppam Serigne Souhaïbou. Bi leen sëñ Souhaïbou Mbacké tuddee ba noppi, bi mu waajee bay dem ba toll ci oto bi la sëñ Souhaïbou Mbacké ne kin ma tudde nañ ko indi ma ñaanal ko. Ñu indil ko sëñ Souhaïbou Touré moom sëñ Abdourahmane. Sëñ Souhaïbou Mbacké téye ko ñaanal ko ñaan gu yàgg goo xam ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne mosuñoo gis Serigne Souhaïbou di ñaanal kenn ñaan goo xam ne yàgg na noonu diggante ba mu fa daa jaar. Bi mu ko ñaanalee ba mu noppi daal di dem, bi mu demee ñu tekki diggante bu gàtt, wax nañ ni ci biir semaine bi Ki ñu tudde woon sëñ Abdou Lahad wàcc, sëñ Souhaïbou moomee des. Sëñ Souhaïbou Touré moomee nag mooy way juru gaa yu baax yu tedd yi nga xamante ne jii ñoo woote bis bi. Kon da ngay gis ne sëñ Aliou léppam sëñ Touba la.